Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di nuyu sénégalais yi ñuy déglu yépp ci jamono ji ak ñi nga xam ne peut-être nañ ñu dabu plus tard parce que mënuñu ko suivre en direct. Di nuyu la presse bi fi teew, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokkoon matinée bi ci banlieue bi ak ci ndox mi. Di nuyu kilifa yi ci réew mi yépp, muy kilifa diina di kilifa aada, di leen jox seen wàccuwaay. Di am mbégte dajewaat ak sénégalais yi pour waxtaan, ndax toogoon nañu ab diir boo xam ne gën caa gàtt 3 weer defe naa bëriwuñu woon kàddu. Li ñu fas yéene waxtaane mooy situation réew mi. Situation réew mi nag lépp xajul ci benn conférence de presse, waaye ñaari yu mel ni bu amee dina am lu ci gën a fës loo xam ne mooy doon cëslaayu waxtaan wi. Dàqul nag leneen ak leneen mën cee xaj. Li gën a fës te xew ci jamono jii mooy mbënd mi, inondation yi nga xam ne tey dellusi na ci réew mi, waaye daanaka sax daf fee musut a jóge te dinañ ci dellusi, te ma ngay gàllankoor lenn ci suñuy concitoyens, ndax suba si def nañu visite de terrain, waaye loolu benn étape la woon rek ci li ñu fas yéene def, mooy fexe ba nekk ci côté askan wi. Yoruñu milliards yi état yor te askan wi jox ko ko pour mu defaral leen, waaye am nañu suñu yéene, am nañu suñu gis-gis, am nañu suñu xalaat ak lu tuuti lu ñu mën a bokk ak askan wi. Naam duñu mën a dem fépp ndax mbir mi fi mu laal bari na, waaye nañu fexe ba suñu tànk tegu bari, ñu ñëw apporter suñu réconfort population yi ñu fay fekk. Di gërëm di remercier population yi ñu fekki woon tey ci tertu bi ñu tertu, donte sax ñi ngi ci ay jafe-jafe, waaye def nañu li africain xam, li sénégalais xam, mooy ñit ñu bàyyi suñu yitte dem ba ci ñoom, teeru nañ ñu ak teranga fi mu mën a yem par rapport ak seen contexte bi ñuy dund. Ñuy doore di jaale ñi nga xam ne famille ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci mbir mi, ndax su ma juumul ci lim wax nañ nu mu tuuti tuuti lu mat 6 nit yoo xam ne seen bakkan rot na ci mbënd mi, ci ay accident yu am. Donc ñu ngi leen di jaale seeni waa kër, di ñaan Yàlla mu yërëm leen, jéggal leen te xaare leen àjjana. Ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ñu ngi ñaan Yàlla mu fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu seen yitte ci lu gën a gaaw. Fa ñu demoon tey nag lañ fa gis jéggi na dayoo, doy na waar. Dafa am loo xam ne ku mu mënul tooyal sa xol rek, jàpp naa ni war nañoo xoolaat ndax normal. Ma jàpp nag ni ñii jiite réew mi tey te Macky Sall jiitu ci ñépp, lii dafa tooyalul seen xol, dañoo ñàkk yërmande ci askan wi, te dinaa ko développer li tax ma wax ko. Fa ñu dem fekk nañ fa ay kër yu bëree bëree bëri yoo xam ne tey ndox mi nangu na ko. Fekk nañ fa ay nit ñoo xam ne dañuy xuus ci ndox mi bés bu ne, léeg-léeg mu ñëw ba ci seen ndigg pour mun a génn seen kër dem ci boutique jënd li ñu war a soxla, parce que mënuñoo génn seen kër dem feneen wala amuñu feneen. Fekk nañ fa ñoo xam ne Ay gaal yu ndaw, mu mel ni ku nekk ci dex, ay gaal yu ndaw la ay volontaire jël, moom la ñuy doxee ci biir ndox mi pour mën di leen jëli, di leen génneeg di leen delloo. Fekk nañ fa it ay gone yu ndaw, ay tuut tànk yoo xam ne ci biir ndox mi la ñuy doxee seeni soxla wala seeni soxla waajur, dem ci boutique yi jëndi gaz wala jëndi ceeb wala leneen ak leneen ak leneen. Loolu nag lu jéggi dayo la ci Sénégal gi ñu ne, ci jamono ji ñu ne, ci 21e siècle. Ñu leen di massawu ñoom ñëpp, ñi nekk ñëpp ci mbënd mi ñu ngi leen di massawu, di ñaan Yàlla, parce que léeg-léeg situation day am fu muy toll, day mel ni tàllal suñu loxo moo ci des. Su dee ñi waroon a def te ñu fal leen pour ñu def, jox leen ay moyens pour ñu def, ñu annoncé xaalis bu dul jeex bu ñu ñëwoon ci lañ koy def, su dee ñooñu defuñu, situation urgence taxaw, dellu tàllalaat suñu loxo ñaan Yàlla mu suturaal leen, jàppale leen. Waaye nag am nañ ci xel ñaar. Li waral loolu mooy ñépp xam nañ ni nawetu ren du nawet gu ndaw, te lii ma gis nii, su ma dégloo rek ñi nga xam ne seen xam-xam da cee màcc te ñu yor xarale yi, la ñu wax mooy ñun ñépp war nañoo waajal yeneen taw yu ñëw. Dafa mel ni sax nawet gi day door ci presqu'île du Cap-Vert. Kon loolu dina andi njàqare tuuti ba nga xam ni dinañu am inquiétude ci li war a ñëw ëllëg. Te kenn sañul, amul sañ-sañ taxaw tàllal loxoom ne Yàlla bul taw, ndax taw git ni mu mënee am lorange noonu la amee njëriñ, te jàpp naa ni njëriñ gi moo ëpp, ndax dañoo soxla taw pour gàncax gi, dañoo soxla taw pour mbay mi, dañoo soxla taw pour jur gi. Kon taw njëriñ gi ala kulli xaal moo ëpp lorange bi. Ñuy lancer un appel nag à la solidarité nationale, parce que ni ma koy waxoon fii ci salle bi ci jamono corona, boo demee ba am état bu démissionné, état bu tële, la ca des mooy askan wi essayer jël responsabilité am. Loolu nag dàqantewul ak obligation bi nga xam ne ñun ñëpp am nañ ko, askan wi, ñii nga xam ne ñoo jiitu te ñu jiital leen, ñu leen di réclamer des comptes, parce que lu ko mooy rek day doy waay, day doy war, dafay yomb. Kon ñi ngi lancer un appel à la solidarité nationale, mooy ñëpp kenn ku ne loo mën bu ko xeeb, moo xam ay mbàjj yoo yor, moo xam ay yére yoo yor, moo xam sa 1000 francs boo ci mën a dugal ba bu ko ci mën a dugal ay milliards, moo xam it sa doole bi nga yor, gis ñuy liggéey loo xam ne luy évacuer ndox la, nga dem jàpp ci, bu ci kenn xeeb moromam. Wala moo xam it am nga place sa kër, wala am nga kër goo utiliser wul, soo ci mënee fat ay nit yu ko soxla, te loolu bari na ci réew mi, rawatina ñi Yàlla wërsëgal tuuti alal. Muy vrai plan Orsec bi, parce que jàpp naa ni nguur gii, nguuru Macky Sall gii, bu dee am na lu bari lu ci askan bi xaar rek, door nañ seen bopp ci yëq. Macky Sall dafa yoratul réew mi, gouverneetu ko, lépp a ko dépassé.